Kon ñi ngi ci suñ jataay numéro 37, fanweereelu jataay ak juróom-ñaar ci téereb Sëriñ Tuubaa bi mu tudde Aljawharu Nafis fi aqdi Nasril Axdari Rais, muy téere boo xam ne sëriñ bi da cee wayaat téereb Cheikh Abdourahman al Axdari bi nga xam ne da ciy jàngale wàllu jaamu Yàlla. Suñ jotaay bii jàll nag di numéro 36, ñu jeexaloon wàllu dereti meret, mooy koo xam ne nii dafa wasin, deret jooj muy gis, moo dereti reegal, dereti mbërëg, jeexal nañ ko ak àtte yi ci am. Ginnaaw nit ki nag laab na ba pare nag, léegi nag ñu jàngal ko bu laabee li muy def muy julli, nan lay xàmmee waxtu yi. Moo tax sëriñ bi ne faslun fii maarifatil awxaati, faslun lii aji fasale la, faslun lii aji tàqale la, fii maarifatil awxaati, ci xam waxtu yi julli. Ndax julli dafa nekk lu màgg loo xam jaamu Yàlla yépp moo ci gën a màgg. Suñ boroom bi mu ko joxee yontu salaasam, nga xam da ko woo ba ca kaw asamaan, nga xam mooy jaamu Yàlla gi nga xam ne moom rek la Yàlla woo yontu salaasam ba ci moom, mu jox ko ko, muy juróomi julli yoo xam ne nii dañoo ami waxtu. Waxtu yooyu nag lañ lay jàngal. Doonte xam nañ ne sax léegi jamono jii boroom xam-xam yi gëstu nañ ba julli gu ne ñu wutal ko heure ba nga xam ne moom lañ koy julli mu dëppook waxtu wi. Waaye nag Yàlla mën naa dogal nga nekk foo xam ne nii xëy na yooyu jàppandiwu ca, fekk nga am xam-xam bi nga mën a koo nattal sa bopp. Julli yi suñ boroom dafa yónni Jibril waxtu wu jot, mu ne yonent sallallahu alayhi wasallam waxtu wi jot na, daal di koy jiite julli, mu xam nan la ñuy jullee. Julli gi mu ko njëkk a jiite nag mooy julli tisbaar. Nga xam yonent sallallahu alayhi wasallam dana xam ni ñuy jullee ak wan waxtu la. Julli mooy loo xam ne nii yonent sallallahu alayhi wasallam nee na man aqaamaha faqad aqaama diin. Boo ko taxawalee ak i sartam ak i ponkam taxawal nga diine, waaye boo ko taxawalul nag màbb nga diine. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal nañu ne julli mooy li nga xam ne moo dox suñ digganteeg yéefar yi. Fa man tarakaha faqad kafar, képp ku bàyyi julli ab yéefar lañ lay jàppe. Waxuñ ci weddi julli, waaye ki nga xam ne gëm na ne julli daa war waaye mu lànk bañ a julli, ak lu tax mu mën a lànk, moo xam ay théorie la yor wala ay xalaatam la yor wala ay layam la yor, lu mu mën di am, kooku moom boroom xam-xami lislaam yépp dëppoo nañ ne ab yéefar la wala ab saay-saay. Leen rek kay moo am, dañoo wuute, ñii nee nañ ab yéefar la, ñii nee nañ ab saay-saay la. Waaye lu ci mën a am, jullit bu ne war ngaa mën a fexe ba yooyu doo ci nekk benn, ndax nekkub saay-saay baaxut, nekkub yéefar baaxut. Kon julli mooy kenob diine, moo téye diine, mooy jaamu Yàlla gi ci gën a màgg. Boo ko taxawalee rek taxawal nga diine. Moo tax Alxuraan ne inna salaata kaanat alal muminina kitaaban mawquuta. Julli de dama ko farataal ci yéen way gëm ñi, waaye dama ko wutal ay waxtu. Du heure bu la neex julli, dafa am waxtu mi tàmbali ak waxtu mi yem. Bu dee ci mazhabu Malik bii ñuy topp nag, muy ngirum imaam Malik, waxtu wi dañ koo séddale ñaari xaaj. Am na waxtu wu ñu wax waxtu Muxtaar, waxtu woo xam moom lañ tànn nga julli ko ci, al waqtul Muxtaar, nga xam ne mooy waxtu wi nga xam ne moo gën. Boo amee ngànt nag, am na waneen waxtu wu ñuy wax al waxtu daruri. Ñaari waxtu yooyu yépp boo ko ci julli dañ naan la jooxe nga, jooxe nga, kon yow fayoo. Waxtu daruri nag boo amul ngànt julli ko ci, jooxe nga waaye am nga bàkkaar. Boo génnee waxtu Muxtaar wi, génn waxtu daruri julli ko, boobaa la nga wax la nga def fay lañ koy tudde. Te Sëñ Tuubaa jàngaloon nañu jaamu Yàlla yépp bi ci gën mooy waxtu woo jot ci njëlbéen nga nga julli. Kon al waqtu yanxasimu lil muxtaari walid daruri yi la dal axbaari. Al waxtu, waxtu wa, yanxasimu dana séddaliku, lil muxtaari ñeel waxtu Muxtaar, wali daruri ak ñeel waxtu daruri, la dal axbaari fas fóore ya. Mu ne waxtu boroom xam-xam yi ñaar lañ ko séddale, waxtu Muxtaar ak waxtu daruri. Léegi ñu tàmbalee ci tisbaar mi nga xam ne Moom la suñ boroom njëkk a yabal Jibril mu jiite ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne muxtaaru zuhrin min zawali shamsi li aaxiril xaamati duuna labsi. Muxtaaru zuhrin, muxtaarum tisbaar, min zawali shamsi, tukkee na ci jengar ñiku jant bi, li aaxiril xaamati, ba ca mujjug taxawaay ba, doona labsi, walif lënt. Tisbaar waxtu muxtaaram mi nga tàmbalee ci bu jant bi rëccee jëm soowu, ndax jant bi moom saa bu xëyee penku lay fenke, di dox di dox ba soowu mu daal di so. Loolu tax Alxuraan ne wa shamsu tajri li mustaqarrin laha dalika taqdirul azizil alim. Jant bi moom day wéy ndigal rek, heure bi bu jotee du ko tardé, mu génn ci penku bi di dox di dox. Waaye nag bu doxee ba digg asamaan, jamono jooju sab takk ndeer day suulu ci sa jëmm, nga xam doo gis sa takk ndeer. Jamono yàgg kër sëriñ sooy bu daanañ sone googu ñu daa sone, moom lañ da wax al istiwaa, nga xam ne jant bi day nekk digg asamaan, nga xam ne sa takk ndeer sax doo ko gis. Bu fa nekkee nekk fa ba ab diir mu rëcc jëm soowu, foofa la tisbaar tàmbalee. Fa la tàmbalee ba kañ? Ba ca mujjug taxawaay ba. Boo demee ba sa takk ndeer tolloog sab taxawaay, sa takk ndeer tolloog sab taxawaay. Taxawaayu nit nag niñ koy natte mooy sa ndëggul tànk bii muy sa pied, boo ci nattee juróom-ñaar, boo nattee sa bopp ñooy tolloo. Wala sa xasab li tàmbalee sa tenq ba ci sa conca, boo ko nattee ñeenti yoon mooy tolloog sa taxawaay. Kon jant bi bu rëccee jëm sow, bu nekkee digg asamaan toog fa ba ci ak mu rëcc jëm sow, fa la tisbaar tàmbalee ba kañ? Boo nattee sa takk ndeer mu tolloog sa taxawaay. Kon fa la muxtaar ma yem. Diggante boobu foofu lañ tànn nga julli ko fa, waaye rawatina ca njëlbeen ga. Kon ñu ñëw ci muxtaarum tàkkusaan. Wal asru muxtaarun laha minha ila waqti isfiraaril ardi lal yu xiqila. Wal asru, te tàkkusaan, muxtaarun muxtaar, laha ñeel ko, minha tukkee na ci moom muy mujj taxawaay bi, ilaa waqti isfiraari lardi, ba ci waxtu geluk suuf si, mooy waxtu wi nga xamee ne suuf si day mboq. Kon tàkkusaan fi muxtaarum tisbaar yam fa la tàmbalee, muy boo demee ba boo nattee sa ker mu tolloog sa taxawaay ba kañ? Ba suuf si bu mboqee. Xam na ngay gis ne jant bi day xaw a weex, waaye boo demee ba nga xam ne gis na suuf si xaw a changé couleur, tàmbalee mboq, fa la muxtaarum tàkkusaan yam. Waaye dañu bañ nga ne mboqaayu jant bi, mboqaayu suuf si lañ wax. Li gën a yomb sax mooy nga ne muxtaarum tàkkusaan mi nga tàmbalee ci boo nattee sa ker mu tolloog sa taxawaay, ba boo nattee sa ker mu doublé, mu ñaarte sab taxawaay. Yow 1 mètre 50 ngay mesurer, boo nattee sa takk ndeer muy 3 mètres. Kon boobaa muxtaarum tàkkusaan jeex na. Léegi nag bu ñu lay jàngal dañ naan la tisbaar ak tàkkusaan ñoo bokk waxtu. Loolu foo ko déggee mooy kenn ku ne fa sa muxtaar yam, yéenay bokk seen daruur yi fuñ yem. Kon loolu ñu bàyyi ko xel. Buñ ne laa tisbaar ak tàkkusaan ñoo bokk waxtu, mooy ñoom ñaar ñëpp seen daruur yi ñoo bokk fuñ yem. Seen daruur yi kenn ku ne nag fa sa muxtaar yem fa la sa daruur yi tàmbalee. Loolu tax mu ne ama daruuri yu li haadayni maa fa li gurubil yuuxi inda man waa. Ama daruuri yi daal daruuri yi ja li haadayni ñeel ñaar ñii mahan boole seen, fa li gurubil yuuxi te ñeel na soog jant ba, inda man fas ka nga xam ne waxaa wattu na xam-xam. Kon daruuri yi tisbaar mi ngi yem ci bu jant bu sowee, daruuri yi tàkkusaan mi ngi yem ci bu jant bi sowee. Kon loolu fi nga koy xamee rek mooy Koo xam ne nii bi régalam di jeex, dereti mbërëgam bim sangoo ba pare benn ràkka moo ci des, ginnaaw ñaari julli ñoo bokk waxtu te tàkkusaan ci mujj, kon day jàpp ne tàkkusaan moo ko war, mu julli tàkkusaan ndax ab ràkka des na ci. Kon muxtaarum tisbaar fam yem fa la daruurim tàmbalee ba jant bi so, muxtaarum tàkkusaan fam yem fa la daruurim tàmbalee ba jant bi so.